Communiqué jàmm booy moom da nga koy woo muy communiqué quoi. Mais taxawal rek, sama booy démb balaa war na jël. Démb booy bi doon na ma tegal may ras waaye.
Sa waay, looy wax ni yow baay?
Eh booy, tàngoor yi moom tax yi fii.
Waay waay, loolu la maire bi dugg naa si laajte mu ne moo si yaa ngi si kaw quoi.
Waaw, wax nga dëgg, ah damay relax quoi.
Mais lépp jàmm nii.
Waaw, nice kay.
Mais démb booy, affaire bu koo moo ma dal booy sama buntu gàlle.
Ah booy, looy teg nii?
Waaye ma génn booy, dajeeg ñaari soow ñu may laaj ndewe naan ma tale leen si buntu gàlle. Yow démb gis naa lu noo mujjee ak booy bi.
Ah yow, booy bi ñëw gaa naan ma est-ce que c'était ma ma ne ko booy man xaw ma ne saraat gaa.
Non, tabaski bi noonu la ñuy def nag, tabaski bi noonu la ñuy def, mbaraan rek. Fu ñu lijjantee weccel lañ bëgg. Man jow ma si yow instant xool damay post doxaan ba si kanam.
Waaw, ak corona bi nekk.
Waaye mooy loolu quoi, gars yi tabaski gi.
Man depuis Kazu Rajab ba léegi maa ngi Touba fii, mun maa delluwaat Dakar.
Waaye bañ a loolu bàyyi, fexe la dellu nag. Waaw.
Mais sinon naka mu?
Waaye nice nii.
Cool ah.
Waaye lépp jàmm.
Mais booy, ana sa bébé bi gaa?
Waaye bañ moo ñu baax xar mi nag mbëkk la xam nga da nga bëgg a lekk nag sa waay.
Moom bañ naa ba.
Non, bul
bëy laa tabaski quoi, ndax dëkk bee koor naa.
Non, bañ a loolu, man de moom mooy loolu moom am naa xar, mais xar bi booy rey mu dee, reyul mu dee la.
Man de bëy laa ko.
Waaye xam nga dañ lay woo nii bàyyi.
Waaw, man kay xam naa ki ma doon woo moo may message nii, mais duma ko woo, day communiquer rek.
Waaye wuyu ko rek bàyyi, wuyu ko. Bàyyi leen, bàyyi leen bërgël nag.
Waaw, xaaral
wuyu ko. Waaw, maa ngi lay xaar suuf yow.
Waaw, allo, yow ko doon communiquer waaye pas de faire foutre nga may.
waaye am nga
Mooy booy ma doon tey waxal si kaw rek dama ne mu ne mi ngi ci suuf.
Non, am na benn thé noir bu ma fekk fii, mais damaa foog ne booy dóorkat yi ma ne ko saal nekku fi.
Oh booy boobu la gaan sama paradise nga koy.
Waaye bañal loolu nga para yow lu ñu waxante woon si kaw bu woy gëmuñ dara, période bi seen période la.
Mais booy dama ko bëgg mu bëgg.
Waaye yow ajul loolu, ajul bëgg.
Non.
Waaye période bi du période doxaan booy.
Vraiment da ngay.
Yow léegi da may nëbb, ah may am booy di bu ko nëbb quoi.
Non, pourtant su laa bëgg na waxtaan yow.
Waaye Waaye bul géem loolu waaye booy affaire yi mooy loolu am moolu dara.
pour su ma wàccee suuf nii gaan. Mais
Man damay nekk suba ba léegi dama la koy wax.
Te booy bi ins bi gaan waa gaalem dañoo am problème du génn ak yooyu, ins bi nan laa koy gisee waat booy.
Non, xam xoolal soriwul, dab ko kon dab ko.
Xaaral ma woo ko moo xam foofu ne ma fekk ko fa baay.
Ah jarul woo soriwul.
Mi ngi nii di communiquer.
Ni ma la waxoon booy ay gëmuñ dara, booy ay cëbal maan lañ.
Yow yaa ma tooñ waay.
Waaye xam la laay def léegi, xoolal léegi seere ko man ma dugg gaale man.
Waaw, demal.
Waaw, defal loolu.
Man garaaw yow da ngaa soo xañ nga ma sama teranga ins bi. Thé noir boo xamante ni bàyyi da ngay waaru. Allo, yow koo communiquer yow tout le temps su ma lay wax ngay communiquer. Xool bul ma yab de, du ma sa morom, je ne suis pas ton égal, déggal lu ma la wax. Nga ni yow bul ma yab de. Waaw, léegi nan laa def bañ gisante ah demee.
Non, sama boy bi gëj naa koo gis te dem ba léegi damaa off. Mooy xaaral ma jéem kaa woo sax waay. Waay boy bi mooy loolu. Waaye yow nu mu demee nii? Maa ngi doon la woo sax.
Ah man de sama góol dafa fidd bàyyi.
Waaye moo ngi nii, xoolal moo ngi nii ma lay woo, affaire appel baa ngi nii.
Wax nga dëgg.
Mais lépp jàmm nii.
Nice kay gaañ.
Mais démb ni nga waxee ak man waroo ko wax ak man de.
Non booy, démb gaañ.
Non.
Sama yaram a tàngoor.
Waaye da ngaa koo quoi.
Mais booy temps yi riis nga de, iPhone ngay doxantoo.
Non booy, du loolu, lii sama benn booy moo ma ko seen rek, yaa ma gën a xam.
Ah yeah.
Amet ku baax la si man.
Ko may Xalil.
Non, Amet la, Amet.
Ah.
Amet moo ma ko may. Waaw.
Bu Ibra boobu quoi.
Mais même daam sax, même guy gi sax dig na ma benn, mais góoma mu jox ma, xam nga kooku moom mooy loolu, mais Amet moo ma jox bi.
Man de ab Spark 4 la ma kii dig gaayen.
Ah waaw, dina la ko jox, bul wax dara.
Mais sinon naa.
Mais lépp jaam.
Fan laa
Waaye noo mu jëg soo bi demb?
Booy joxoon na ma rendez-vous sax tey pour waa dem fa gaayen, mooy loolu.
Waaw, xool xam naa Waay waay ñaangul nañ dem.
sax pour ñu ànd dem fa gaayen. Waaw ok.
Waay waaye mais booy day mbaraan nag, def attention.
Man kay booy bi xam naa mi ngi ma ci teg na keneen sama kaw bu yàgg.
Waay loolu dama la ko yàgg a wax booy.
Mais ñaangul man moom jigéen ñi moom ñoo ma topp baay.
Waaw mooy loolu de kay ñu dem rek bu ñu demee.
Ah booy bi waay gaal bi la dëkk.
Waaw dama ko ko bàyyi. Eh jaam bro.
Eh Baye Fall.
Lépp jaam.
Lépp jàmm.
Ay cool.
Eh champion.
Eh Baye Fall.
Lépp nice ah.
Lépp nice kay.
Cool. Julli ngeen ba pare ah.
Waaw, ñu ngi koy jël lañ.
Waaw ah gaan.
Baal nañ leen àq yàlla.
Mais waa yow léegi bi nga dëkk ah.
Waaw, fi laa dëkk.
Ana Fat Diop mi ngi si biir.
Waaw, mu ngi si biir.
Waaw, dugal nga woon wax ne ko wul Papa Sall gaan.
Xaaral ma dugg woon.
Yow li nga waane nga naan Papa Sall.
Ça va booy? Lu bees? Waaw, bàyyi la ngeen wax taxaw yéen.
Naka mu? Lépp jàmm. Mais yow démb maa ngi lay woo rek ngay communiquer.
Démb?
Ah.
Démb si ban heure?
Démb côté ay 17 heures yooyu. Mais sinon nice. Yaa ngi cool daal. Mais yow kan nga doon communiquer?
Man. Est-ce que sa mag moo ma woo?
Sa ban mag?
Daa mel sa mag moo doon woo démb.
Xanaa nekkul ki taxawoon fii.
Waaw. Mais kooku sama rakk la, du kooku de.
Mooy yéen li ngeen di def ngeen war a bàyyi. Mbaraan amul benn sens.
Kan may mbara?
Yow mi. Dama la bëgg, dama war a delloo mbëggeel googu, mais pas ngay foyee suma xol. Àdduna amul benn solo. Et puis loo gis day jeex. Bëgg moo ma dugal si yow, te bëgg du génn ni si nit quoi. Bëgg day boole mais du taaxal. Dama bëgg nga delloo ma loolu moo la jox. S'il vous plaît, loolu laa la demandé. SDS ñëpp xam ne man yow laa bëgg. Mais pourquoi pas yow tamit nga delloo ma loolu?
Waay, astafurlah. Damaa bëgg di dafa woo.
Ko yi xool, amatuma lu may wax ak yow. Li ma yëg sama xol yi, mënuma taxaw fii di perdre suma temps.
Amul la perte temps, nga dem sa yoon.
Boy, ça va, looy teg nii baay, yow doo wax ak booy bi.
Non, booy mooy loolu.
Waay waay waay, seere ma ñëw wax ak moom, yow da ngaa metti quoi, nu mu demee nii?
Fay da xamal boppam fa jëkkam yi mu sol.
Boy, ça va?
Ça va bien.
Waaye looy teg ak sama waa ji nii?
Ah, kii daa soof. Xamul boppam.
Non, booy bi sax xoolal mooy loolu man Man dama laa gis rek miir booy.
Wax fii mu jaay di yuuxuwaat.
Booy bi du sa saay, boo gisee ni muy waxee xam ne yambar la.
Xanaa ki du sa xarit.
Waaye non booy, bul géem loolu. Xoolal, xam na la ñuy def, jox ma contact bi rek, après man dinañ déggante ak yow quoi. Non, dafa loolu rek, dafa loolu.
Lii de la ñuy waxate ci xew mi yéen.
Non, yow yow kenn du yow ah. Yow booy bu neexee nii booy. Ay booy, lu baax dañ koy def, may dañ ñëpp càpp ci booy. Xoolal, dinaa la kuul. Maa la wax loolu.
Ëpp na, man de mosuma gis lii yéen.
Booy wax dafay attaqué.